Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di seer ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di seere ne moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci moom. Di dëggal ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rek a di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di la mu jàngale woon ci diine ji, rëddoon ko ci aw yoon ba lu wuuteeg loola ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi moom la ñuy tuddee bidaa, mooy yañu sos gannaaw moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak réer la, sawara la yóbbu borom, waliyaadu billah. Ñu fas yéene jàngat téere bi di Lum'atul I'tiqaad Alhaadi ila Sabili Rashad, téere bi nga xam ne moom la ñu jàngoon ci dawra bi weesu, di dawrati al-allaamati al-muallimi athaniya, nga xam ne ci kàllaamay arab lañ ko jàngoon. Ñu amoon yéene firi ko ak wasaaro ko ci wolof, donte ne bis bi tàmbali woon nañ ci ab téere muy Masail al Jahiliya, waaye dañ noonu comme dawra bi jàll na, nañu bokk yi doon sàkku ci tarjama nañu jéem a firi bind yooyu nga xam ne taatoon nañ ko ci dawra bi ba noppi, delluwaat ci Masail Jahiliya bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Téere bi di Lum'at al I'tiqaad Alhaadi ila Sabil Rashad ci téere pas-pas yi la bokk, ci téere pas-pas yi la bokk. Pas-pas bi nga xam ne wareefu jullit bu nekk la mu wéral ko, ndax mooy li gën a am solo ci nit ki, mu wéral pas-pasam mooy li jiitu li ko war, bal li gën a war ci li ko war mooy wéral lii di pas-pas, pas-pasam ci Borom bi tabaraka wa taala, pas-pasam ci lépp loo xam ne rek lu Alquran saxal la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, jullit bi war see am pas-pas bu wér. Te pas-pas ci xam-xam lay lalu, maanaam nit ki la muy fas dafa war a nekk loo xam ne lu mu xam la, ndax xam-xam booba moo koy dëgëral. Du fas loo xam ne xamu ko. Ba tax na toog ci jataay xam-xam di jàng téere pas-pas yi bokk na ci aham al muhimmaat. Ki bind téere bi nag di al imam al muwaffaq Abu Muhammad Abdullah ibni Ahmad ibni Qudama. Ibni Qudama la siiwee, Ibni Qudama al Maqdisi, bokk ci usratu al Maqadisa, muy famille ñi nga moom la ñu tuddee al Maqadisa. Borom yu bari da ngay dégg ñu naan al Maqdisi, al Maqdisi ab dàkkantal la, comme buñ ne ab Dakaari wala al Mbuuri, aw askanal la, ndax Beytul Maqdis lañ koy askanale, muy Jérusalem, foofa la ñu dëkkoon. Almaqadisa nag nekk nañ famille bu yaatu boo xam ne famille xam-xam la. Ibnu Qudaama mi ci la bokk. Am na doom di jaayam ju siiw ju naan kadalika Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, boroom Umdat al-Ahkam, Abdul Ghani. Am na keneen ku ñu tuddee Ad-Diya al-Maqdisi, boroom al-Muxtaara, am na téere bu mag la ci xadiis, ci même famille bi la. Moom Ibnu Qudaama.
Rahimahullahu taala, ci village bi ñu tuddee Jammail, bokk ci Palestine. Foofa la juddoo ci année 541 ci hijra bi. 541 ci la judd. Mu juddoo sosu ci fami xam-xam, teel a sàkku xam-xam, teel a mokkal li nga xam ne mooy alquran, dem ci dëkk yu bare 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 yoo xam ne dem na fa ngir sàkku xam-xam ak daje fa ak woromi xam-xam, am ay jaloore yu mag yoo xam ne ak i téere yu ama am solo yoo xam ne bàyyi na ko fi, ak ay tagg yu siiwa siiw yu ko boroom xam-xam yi daan tagg. Bokk na si rek la Abu Amr ibn Salah daan wax naan: ma raaytu mithla Cheikh Muwaffaq, musuma gis ku mel ni moom Ibnu Salah boroom al muqaddima. Kadalik Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala daan na wax ci moom ne: ma daxala Shaama ba'da al Awzaa'i afqahu min alcheikh Muwaffaq rahimahullah. Amul kenn ku mësa jaar Ash-Shaam gannaaw al Awzaa'i. Al Awzaa'i imam bu mag la woon ci aimmatul islam, nga xam ne boroom ngir la woon, comme ni ñu doon waxee imam Malik, imaamu Shafii, imam Ahmad. Al imam Awzaa'i boroom ngir la woon ca Shaam, donte ne borom bi tabaraka wa taala wërsëgalu ko ay ndongo yoo xam ne ñoo sàmm ngiram, yaxal ko, wesaare ko, waaye boroom ngir la woon. Ibnu Taymiya nee na gannaaw al-Awzaa'i amul kenn ku jaar Shaam ku mel ni al-Muwaffaq Ibnu Qudaama rahimahullah. Bàyyi na fi ay téere, comme ni ñu ko waxee léegi, téere yu bare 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 ci fànn yu wuute, moo xam ci fiq la wala ci usulul fiq wala ci xadiis wala ci aqida, pas-pas, ñu tuddee usulul diin, su mel ni al burhan, kadalika al i'tiqaad, am téere bu ñu tuddee al i'tiqaad, masalatul ulu, ak yeneen téere yu bare bare bare, tahrimu nazar fi kutubi ahli kalaam. Ci wàllu fiq buñ ci limul woon lu dul al mughni rek doy na. Al mughni li Ibnu Qudaama, te mu siiw lool, muy téere bu mag ci fiq, xam ne moom nañ ko ci 15 tom yoo xam ne ci wàllu fiq téere bu ama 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 am solo la si, nga xam ne yamul rek ci indil la ne la lii mooy ngiru al imam Ahmad, donte ne moom ci ngiru al imam Ahmad la nekkoon, waaye da lay indil ngiru saxaaba yi ak taabi'uun yi ak aimma yi ak seeni tegtal ci masala mu nekk ci fiq. Kooku mooy Ibnu Qudaama rahimahullahu taala. Mi ngi génn àddina bisub korite atum 620, 620 ci gàddaay gi, ci la génn àddina ci bisu korite. Comme ni nga xamee ne al imaamu Buxaari rahimahullahu taala moom it bisu korite la génn àddina, kadalik moom Ibnu Qudaama. Ci ak tënk, xëñ na duñu mën a ñëw ci lépp loo xam ne cheikh bi dikk na si ci ak shara gu yaatu gu xam-xame, waaye dinañ jéem a tënk rek ak jegeel ko mbokk yi. Alxaafid Ibnu Qudaama rahimahullahu taala dafa wax ci ubbite téere bi: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi almahmudi bi kulli lisaan, almacbuudi bi kulli zamaan, alladi laa yaxlu min cilmihi makaan. Mu tàmbalee téere bi ci bismillahi arrahmani arrahim, comme ni nga xamee ne moo doon aada bindkat yi ak woroomi xam-xam yi, royee ko ci téere borom bi tabaraka wa taala, ndax loolu la borom bi tabaraka wa taala ubbee alquran ci bismillahi arrahmani arrahim. Kadalika royee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan bindulu ay bataaxalam di ko yabal ci ñam ko daan yabal ci wuuri àddina yi ak ñu mel ni ñoom, da daan tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim. Kon loolu sunna la. Mu teg ci sant borom bi tabaraka wa taala Nee na moom mi nga xam ne mooy almahmud, te mooy ki yeyoo sant ci bépp làmmiñ. Te na cheikh bi bàyyi loona xel foofu ne almahmud, duñu wax ne turu Yàlla la, comme ni mu koy indee fii sigatu ism. Duñu wax ne tur la ci turu Yàlla yi almahmud, déedéet, waaye dañ koy melalee borom bi tabaraka wa taala, ndax buntu melal ko moo gën a yaatu tuddee ko ko. Tur moom texte moo koy indi, moom alquran la wala sunna su sax ne Yàlla noona la tudd, comme ngay waxee arrahman, arrahim. Waaye almahmud ñëwul comme sigatu tur, waaye nag melokaan la wu sax ne Yàlla moom la ñuy sant, almahmud moo yeyoo sant. Almaabudi fi kulli zaman, moom it moo yeyoo ak jaamu moom borom bi tabaraka wa taala si jamono ju ne. Nee na mooy ki nga xam ne alladi laa yaxlu min ilmihi makaan, xam-xamam fépp la yegg, amul barab bu xam-xamam yeggul moom borom bi tabaraka wa taala. Wala yashgaluhu sha'nun an shaan, dara du ko fàbbi ci dara. Maanaam donte ne saa su ne mi ngi ci ay mbir, comme ni ko alquran saxale, bis bu ne kulla yawmin huwa fi sha'n. Ànd ak loolu lépp, lu mbir yi bari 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 bari, ak lu mbindeef yi bari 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 bari, ku nekk ak sa la nga nekk ak ku nekk ak borom bi tabaraka wa taala la mu lay lijjanti, amul kenn ku ko ump wala kenn ku koy fàbbi ci lenn. La yashghaluhu sha'nun an sha'n. Làmmiñ lu ñuy bari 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 bari, làmmiñ wu nekk ak làkk wa muy wax di waxandoo ci jenn jamono, borom bi tabaraka wa taala mi ngi dégg lépp, mi ngi xam lépp. Jalla an al ashbaahi wal andaad, mu ne Yàlla kawe na, gën naa màgg ci ñu koy niroole ak i niroowaale wala ay moroom. Borom bi tabaraka wa taala amul moroom, amul niroowaale. Wa tanazzaha an alsaaxibati wal awlaad, ku set wicc la, ku sori la ci ab àndandoo, muy soxna wala doom. Borom bi tabaraka wa taala amul soxna, amul doom. Wa nafada xukmuhu fi jamici al-ibaad, ab atteem di yegg ci mboolem jaami. Buur la boo xam ne bu attee dara, amul dara luy tee atte booba yegg. Ndax ci wuuri àddina yi, yenn saay kilifa ak lu mu doon doon kilifa ak lu mu am am pouvoir, yenn saay mu atte dara ngir ñu exécuter ko, ñu ñàkk ko exécuter. Waaye borom bi tabaraka wa taala atteem faw dafay dal. Laa tumathiluhu alcuqulu biltafkir wala tatawahhamuhu alqulubu biltaswir. Xel yi mënuñu ko melal ci xalaat ba wutal ko melokaan moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye xol yi it mënuñu koo imaginer, li ñu tuddee kayf, ndax laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir, amul lenn lu mel ni moom. Te xelu doomu aadama ak xolam lott na ci xam dayoom dëgg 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 moom borom bi tabaraka wa taala fi mu toll. Tax mu ne lahu al asmaau alxusna walsifaatu alula, moom borom bi tabaraka wa taala moom la ñeel tur yi gën a rafet ci tur yi, waaye melokaan yi gën a kawe ci melokaan yi, moom borom bi tabaraka wa taala moo ko yeyoo. Arrahmanu ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma taxta athara, wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Moom mooy arrahman, moom borom bi tabaraka wa taala di yërëmaa koon mi nga xam ne moo féete kaw lii di arsh. Moom borom bi tabaraka wa taala, mboolem di nekk ci asamaan yi ak suuf moo ko moom, ak lu nekk seen diggante, ak sax lu nekk ci géej yi, la nekk sa suuf, sa bàq ba sa suuf, borom bi tabaraka wa taala moo ko moom, xam na la fa nekk.
Moo tax mu ne wa in tajhar bil qawli, boo waxee ci kaw feeñal ko, xam na moom borom bi tabaraka wa taala, ndax xam na sax lu gën a suufe loola. Fa innahu yaclamu sirra wa axfa, xam na loo xam ne secret la, danga koy nëbb ci sa biir xol bi, waxoo ko kenn, xam na ko moom borom bi tabaraka wa taala. Wa axfa sax, bam xam ne axfa min sirri, lu gën a nëbbu secret mooy lan? Li nga xam ne yow danga koo denc sa xol bi, waxoo ko kenn, loolu mooy secret. Li gën a nëbbu secret borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Borom xam-xam yi ne mooy li nga xam ne doomu aadama sax xalaatagu ba muy nekk secret ci moom, moom sax xamagu ko, xalaatagu ko, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Tax imaam Shafii rahimahullahu taala daan wax naan: alima ma kaana wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kaana kayfa yakun. Ne borom bi tabaraka wa taala xam na la nekkoon ak li war a nekk ak sax lu nekkagul, bu waree nekk naka lay nekkee, xam na ko moom borom bi tabaraka wa taala. Axaata bi kulli cheyin ilman, lépp la ëmb xam-xam moom borom bi tabaraka, xam-xamam fépp la yegg, ëmb ko, peeg ko. Wa qahara kulla maxluqin izzatan wa xukman, mu noot mboolem mbindeef yi ci am kàttan ci ñoom, ab atteem di dox ci ñoom. Wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilman, moom borom bi tabaraka wa taala yaatoo lépp li nga xam ne mooy ak yërmandeem, yërmandeem yegg fépp ci mbindeef yi ak xam-xamam. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bihi ilma. Borom bi tabaraka wa taala ne xam na li nekk seen kanam ak li nekk seen ginnaaw, te ñoom jaam yi mënuñu koo peek moom borom bi tabaraka wa taala ci xam ko, déedéet. Li ñu mën a xam ci moom rek mooy lam ñu xamal ci moom, te lam ñu xamal ci moom ñoo ngi koy xamee rek kéem sunu xel fam sa yam, waaye nam ko melowoo sa dëgg-dëgg lay tolloo ak dayoom ak màggaayam, mbindeef mi mënu koo xam. Mawsuufun bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi al-azim, moom borom bi tabaraka wa taala dees na ko melal ci ni mu melalee boppam ci téeréem bu màgg bi. Ndax lii di li ñu waxoon sànq ci turi borom bi tabaraka wa taala ak i melokaanam, boroom xam-xam yi dañuy wax naan tawqifiya. Tawqifiya mooy nit ki amul di ci wax lu dul texte, amoo sañ-sañ di wax ci turu Yàlla yi wala ci melokaani borom bi tabaraka wa taala ci loo xam ne alquran saxalu ko wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu la ko. Képp kuy def loola rek yaa ngi dugg ci li borom bi tabaraka wa taala di wax naan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, maanaam di wax ci Yàlla loo xam ne yow amaloo ko benn xam-xam, wóoru la. Te loolu ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi la bokk, bal ñeneen ci borom xam dañ naan moo gën a màgg shirk. Su mel ne al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala nee na borom bi tabaraka wa taala bi muy toftale bàkkaar yi tàmbalee ci bi gën a woyof di jëm ci bi gën a màgg, boobu la mujjeel. Wa an tushriku billah la jiitu, la jiital teg ci wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, moom la mujj. Muy wane ne kon moo gën a màgg shirk, maanaam di wax ci Yàlla loo xamut moo gën a màgg sax bokkaal, ne lu rëy la. Kon nee na ni ñuy melalee borom bi tabaaraka ay melokaanam ñu ngi koy jëlee ci alquran wa ala lisaani nabiyihi alkarim, waa mbaa ñu jëlee ko ci làmmiñu yenenteem bu tedd bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo ñu gën a xam boppam. Gannaaw borom bi tabaraka wa taala, ki gën a xam borom bi tabaraka wa taala ci mbindeefam yi mooy yenenteem yi.
Rawatina Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkee Yàlla daf ñoo wax ne nii la tudd wala nii la meloo, mbaa ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam wax ko, loolu lu ñuy jël la, lu ñuy gëm la, lu ñuy dëggal la, te foofa rek lañ ko mën a jëlee. Borom bi tabaraka wa taala du ku ñuy gént di yeewu naan gént naa ne daal turam nii la, nii la tudd, wala gént naa melokaan wii day ci melokaanam yi la bokk. Déedéet, ñaari source yi nga ko mën a jëlee, alquran ak sunna, ndax waxyu la, waxyu amul beneen. Moo tax mu ne wa kullu ma jaa fi alquran, lépp lu ñëw ci alquran, aw saxa an almustafa alayhi salatu wassalaam, mbaa mu wér jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, min sifaati arrahman, ci melokaani borom bi tabaraka wa taala, wajaba al imaanu bih wa talaqihi biltaslimi walqabul. Lépp lu sax ci alquran mbaa mu sax ci sunna, dafa war jullit bi mu gëm ko, dafa war jullit bi mu nangu ko, jébbalu si ba jeex tàkk. Bu mu ko weddi, bu mu ko jéem a taawil, bu mu ko jéem a jàddal aw firin ila axirihi. Da ko war a gëm ci nam ko war a gëmee, ci saxal ko, da ko war a nangu, bu mu si jéem a weddi lenn. Loolu nag lépp lépp la. Moo tax mu ne wa kullu ma jaa fi alquran aw saxa an almustafa alayhi salatu wassalaam, wa tarku taarrudi lahu birraddi wa tawil, ak bañ di ko weddi ci moo xam taawil ko la. Taawil ko mooy nga firee ko neneen, jàddal ko aw yoon ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe mbaa ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Loolu mooy taawil. Am na yeneen i maana, dina ñëw insha Allah. Wa tashbih, at tashbih mooy nga koy niroole, di ko wutal moroom, na ci melokaan wii day Yàlla nii la ci mel, di ko wutal niroowaale, loolu dee su ko def. Wa tamthil, di ko niral kadalika, misaal, di ko wutal misaal. Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne wala tadribu lillahi al amthal. Ñu romboon tamit laaja sànq, laysa ka mithlihi shay, amul lenn lu mel ni moom. Kon bu ko wutal misaal, bu ko wutal exemple. Wa ma ashkala min dalika, lépp loo xam ne nag lënt na la ci li ñëw ci alquran mbaa mu ñëw ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alxaafid Ibnu Qudaama rahimahullah dafa wax fii: wajaba ithbaatuhu lafdan wa tarku taarrudi li maanaa. Dafa war ñu saxal ko kàddu googu, ñu saxal ko kàddu googu nga xam ne daf la xaw a lënt, dañ koy saxal, waaye bul jéem a dugg ci maanaama. Comme dafa yow dafa lënt ci yow, nee na bul dugg ci maanaama. Cheikhna Cheikh Arafat xafidahu llahu taala fi amoon na si ak waqfa, te mooy barab bu njëkk bi nga xam ne alxaafid Ibnu Qudaama boroom xam-xam yi gàgganti nañ ko fii ci bam ne tarku taarrud li maana, maanaam melokaan Yàlla yi subhanahu wa taala, ne yow da nga koy gëm, da ngay saxal baat yi, waaye doo dugg ci maanaama. Te loolu la ñuy tuddee at tafwid. Ña koy def ñu leen tuddee al mufawwida, mooy ñi nga xam ne ñoom dañu naan ah, alxuraan daal li mu saxal dañ koy saxal baat ya rek, mais yow bul jéem a dugg sax di jéem a xam lu muy firi, bul sax jéem a xam lu muy firi. Déedéet, loolu du manhaj ahlu sunna wal jamaa. Al mufawwida, donte ne moom leeral na ci biir waxam cheikh bi, xamal na nañu ne Ibnu Qudaama bokkul ci kuréel yooyu noonu. Kaana ala sunna, kaana ala manhaj ahli sunna wal jamaa. Waaye lii xëj na ak tarxiis la ci wàllu kàddu li mu bëggoon a wax ak maanaam dëppoowul kàddu gi, dimbaliwu ko ci li nga xam ne moom mooy dëgg.
Comme ni mu dalee ay warim xam-xam, ndax moom ci yeneeni téeréem yépp lu mu fay saxal mooy li nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Kon li wax fii ci tarku taarrud li maanaa, bay ak bañ a dugg ci maana baat yooyu, loolu nekkul li nga xam ne mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa. Bal manhaj ahlu sunna wal jamaa mooy lépp lu leen Yàlla wax ci alquran mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, xam nañ maanaam, xam nañ li muy firi, ndax Yàlla waxul ak ñoom ci lu ñu xamul. Yàlla dafa wax ak ñoom ci alquran ju leer nañ joo xam ne ñoom arab yi xamoon nañ maanaama. Moo tax waa ji dina ñëw insha allahu taala bi ñëw ci al imam Malik ko laaj ci kayfiyatul istiwa, dana ko al istiwa maalum, maanaam al istiwa buñ ko waxee ci làmmiñu arab, képp kuy arab xam na lan mooy istiwa ak boo ne istawa. Mais nag ngay dugg ci kayfiya ga, loolu mooy loolu leneen la, maanaam naka la ak nan la sa dëgg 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 nam ko melowoo moom borom bi tabaraka wa taala, loolu moom duñ ci dugg, duñ ci yegg. Moo tax ñiy tuumaal ahlu sunna wal jamaa naan dañuy tafwid, ahlu sunna duñ tafwid al maana, tafwid al kayf la ñuy def. Maana duñ ko boyal nii rek ne xamuñu ko, déedéet, maanaam xam nañ ko, waaye li ñuy tafwid delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàlla rek ko xam nam ko melowoo, mooy al kayf, mooy sa dëgg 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 melokaan woowa fam sa toll ak nam ko melowoo. Loolu moom ahlu sunna wal jamaa ajmau, comme ni ko imam Malik waxee waaji foofu, wal kayf gayr maalum, beneen riwaaya wal kayf majhul. Naka la nag ak nan la, loolu moom xamuñu ko. Kon alxaafis Ibnu Qudaama li mu wax fii ne tarku altaarrudi li maanaahu wa naruddu ilmahu ila qaa'ilihi, ne xam-xamu baat booba dañ muy xam ko, xam sens bi, dañ koy delloo ko ko wax muy borom bi tabaraka wa taala. Wa najcalu uhdatahu ala naqilihi, ñu gàll responsabilité, maanaam riwaaya bu dee xadis la par exemple, chaîne de transmission bi ki ñu indil wax jooja, ah dañ naan yow yaa ko gàddu, ndax wér naam wérul, yaa ñu ko tuxalal, ndax xamuñu maanaa bi. Loolu lañu gàgganti fii Ibnu Qudaama rahimahullah, nee na li waral loola ittibaan li tariqi raasixi, ngir topp jaar ci yoonu ñi nga xam ne ñoo lañuy tuddee arrasixuuna fil ilm, mooy ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a tagg ne seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, alladina athna allahu subhanahu alayhim fi kitaabihi almubin. Ñoom raasixuun yooyu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tagg na leen ci téeréem bu leer bii di alquran, bi qawlihi subhana, ba mu waxee ne warraasixuuna fi lilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina, ci ayat Al Imran, ci tàmbali surat Al Imran. Borom bi tabaraka wa taala bi mu leerale alquran ji, moom moo ko wàcce ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Am na ci alquran ay ayat yoo xam ne muhkamaat la. Muhkam mooy loo xam boo ko waxee dafa leer nañ, amul dem ak dikk, dafa leer nañ, te mooy ndeyu alquran, maanaam alquran yëpp ci yu leer yooyu lay dellu. Mu ne am ci weneen wàll wi wa uxaru mutashabihat, am nag ay yoo xam ne mutashabihat la, mooy am na ay lënt lënt, leerul nañ, te même lënt lënt yooyu sax borom xam-xam yi dañ ciy wuute, am na ci ñu mu leer, am na ñoo xam ne dañ naan la leerul ci ñoom. Borom bi tabaraka wa taala bi mu tuddee mutashabihat yooyu ne war rasixuuna fil ilm, ñi nga xam ne nag seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, ñu woroomi xam-xam yi, yaquluuna amanna bihi, ñoom dañu naan gëm nañ ko, loolu gëm nañ ko, moo xam muhkamaat yi la wala mutashabihat, lépp lañu gëm, ndax kullun min indi rabbina, lépp ci sunu boroom la jóge, lépp ci sunu boroom la jóge.
Mu ne wa qaala fi dammi mubtagi tawili li mutashaabih. Ci laayaat yooyu mu wax ci di ŋàññ ñi nga xam ne ñoom dañuy dem di wëri ak di sàkku lënt lënt yooya. Mu ne mu ŋàññi leen ci bam ne fa amma alladina fi qulubihim zaygun, ñi nga xam ne nag seen xol ya dafa am ak ndëngte gu ci nekk, fa yattabicuuna ma tashaabaha minhu, ñoom dañuy topp lënt lënt yooyu. Lan moo tax? Ibtigaa al fitna, jublu si sàkku li nga xam ne mooy fitna, wa ibtigaa tawili, ak jublu ci jéem koo taawil, maanaam jàddal ko aw yoon ci lu wuuteeg na ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Mu ne fa jaala ibtigaa tawil, borom bi tabaraka wa taala kon def li nga xam ne mooy sàkku li nga xam ne mooy taawil, jàddal ko aw yoon, alaamata azayg aw alaamatan ala zayg. Loolu mooy màndargay ndëngte, di wane ne kooku dëng la. Wa qaranahu bi ibtigaa al fitna, nee na mu lëkkale kook sàkku fitna, maanaam ñooñu ñu bëgg fitna lañ, ñuy sàkku fitna lañ, fi dammi, mu boole leen ci ak ŋàññ. Thumma xajabahum amma amalu, mu ne nag gannaaw borom bi tabaraka wa taala xañ leen loola ñu bëggoon. Wa qataa atmaahum amma qasaduhu, loola ñu amoon xemem pour yegg si borom bi tabaraka wa taala daal di koy dog ci bam ne wa ma yaclamu tawilahu illa Allah. Te tawilu mutashabihat yooyu kenn xamu ko ku dul borom bi tabaraka wa taala. Laayat yi nii borom xam-xam yi dañ see am ñaari pirin, comme ni ko Cheikh bi junjee ci dars bi. Te ñaari pirin yooya mi ngi feeñ ci booy jàng laaya ji, fan ngay taxaw, taxaw bi ngay taxaw, foo taxaw ci ñaari taxawaay yi am na piri mu wér moo ko war a firi. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne comme li borom téere bi junju fii ne mutashabihat yooyu kenn xamu ko ku dul borom bi tabaraka wa taala, ñoom ñooy taxaw ci warraasixuuna fi lilmi yaquluuna amanna bihi kullu min indi rabbina. Maanaam ñi nga xam dañ ne Yàlla rekk ko xam, duñ taxaw, duñu boole laaya jaag warraasixuun, déedéet. Ñoom dañ naan déedéet, warraasixuun waaw jooju istinaafiya la, waaw jooju day tàmbali wax ju bees ci ne ñi nga xam ne seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, ñoom kay la ñuy wax mooy ne gëm nañ lépp ci Yàlla la jóge. Ñi nga xam ne nag dañu naan déedéet, al mutashabihat am nañu xam lu muy firi, boroom xam-xam yi dañ ciy wuute, am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Te borom bi tabaraka wa taala dane mutashabihat dañ koy delloo ci ndey alquran, mooy almuhkamaat. Bu la dala lënte ci alquran, delloo ko ci lu leer mu firi ko. Kon arrasixuuna fil ilm xam nañ mutashabihat yooyu. Kon ñooña bu ñuy jàngalaay ji warrasixuuna fil ilm, bu la ne nga taxaw foofu, bu boobaa danga koy booleeg wa ma yaclamu tawilahu illa Allah warrasixuuna fil ilm. Kenn xamul tawil ba, maanaam la muy firi, lu dul ñi seen tànk dëgër ci ku dul borom bi tabaraka wa taala ak ñi seen tànk dëgër ci xam-xam, nga boole leen ci ñi ko xam, xam nañ la muy firi. Foofa taawil lam fay firi, taawil foofu lam fay firi mooy li baat bi di firi. Ndax taawil junjoon naa la sànq ne la dafa am maana mu wér, maanaam maana moo xam ne mu baax la, am maana moo xam ne baaxul. Sànq lañu waxoon ci wa tarku taarrudi lahu bi raddi wa ta'wil, nga bañ a nekk ci sifaat yi di ko taawil. Taawil boobu mazmum la, maanaam lu ŋàññ la, te mooy changer baat bi ci pirinam.
Baat bi la mu waroon a firi nga soppi ko, loolu taawil la, may lu ñu ŋàññi la. Taawil bi nga xam ne lu wér la nag moom kenn ŋàññ ko, mooy lu mel ni la al imam at-Tabari rahimahullahu taala di wax ci téeréem ba, moom téere tafsir alquran bu mag la, Jaami al Bayaan, wa tawilu hadihi al aya. Bu la indilee aaya ne la wa tawilu hadihi al aaya, aaya bi li muy firi, indil la ay asanid, ay càllale, dikru man qaala bi dalik, nettali la ñi ko firee nii ci saxaaba yi, ñi ko firee nii ci taabi'un ya. Kon taawil foofu lam sa jublu mooy aaya bi lu muy firi. Taawil day firi lool. Moo tax fii kon wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasixuun, taawil boobu lañ ci jublu, maanaam mutashaabihaat yi kenn xamul la muy firi ku dul borom bi tabaraka wa taala ak borom xam-xam yi nga xam ne seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, ñoom it xam nañ mutashaabihaat yooyu li muy firi. Waaye li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala ŋàññ ci laaye ji mooy ña nga xam ne ñoom seen jubluwaay baaxul, te ñoom la wax ci fa amma alladina fi qulubihim zayg, ña nga xam ne seen xol yi ak ndëngte desee nekk ñoom, fa yattabi'uuna ma tashaabaha minhu, dañuy bàyyi fële lu leer naññ muy ndey alquran di liñ bët aka wut yoo xam ne leerul, di lal seen diine ci loolu ak seen pas-pas. Am na ci nit ñi, maanaam dafay bàyyi lu leer naññ ci alquran, bàyyi lu leer naññ ci sunna, indil la ay mutashabihaat, indil la ay lënt lënt, naan la ah pourtant nangam lu sax la de, ah pourtant, fekk loola ay lënt lënt la yu muy sukkandiku rek ngir bëgg saxal baatilam boobu, ngir bëgg saxal neenam jooji. Te neenam jooji bu delloo ci alquran ju leer naññ da koy dàq, bu delloo ci sunna su leer naññ muhkam da koy dàq, waaye dafay bàyyi loolu lépp di sukkandiku ci lu mel ni haulaay dullaal, ñi nga xam ne dañ doon firee laaya ja bi borom bi tabaraka wa taala waxee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa xaatamu nabiyin wa xaatamu nabiyin wa xaatimu nabiyin. Ñaari njàngin la, ñaari njàngin yépp sax na, wér na, waaye firin bañ ko bëggee firi moom mooy wax ji mooy mutashabih. Maanaam ñu ne Yàlla waxul ne Muhammad moo tëj yenente yi, waaye mooy taaru yenente yi la wax. Ndax xaatam dafay firi ci làmmiñu arab mooy lii jaaro, jaaro xaatam la, jaaro baaraam yi nii xaatam lañ koy tuddee ci arab. Te jaaro zina la, maanaam taar la, taar la rek bu nit ki di sol. Kon yenente bi taaru yenente yi, yenente yëpp buñ taxawee mooy seen taar. Kon nekkul ne mooy yenente bu mujj de. Kon yéen li ngeen wax naan wa xaatamu nabiyyin, yenente bi mujj ci yenente yi. Te xaatam foofu même bu fekkee njàngin mu wér la, xaatam dafay firi ci arab mooy loo xam ne lu ñu tamponné, lu ñu kaste la, maanaam loo xam ne xalaas. Xaatim mooy lu tëj, loo xam ne tëj nañ ko. Ñaar yëpp wér na, moo tëj yenente yi, moo leen jeexal. Waaye bu ñu ko jàngee xaatamit mooy taba, mooy loo xam ne xalaas kaste nañ ko. Kon firiwul foofu zina comme dullaal yooyu ni ñuy tuddee, yaani albatiniya niñ koy firee, almudda'i nubuwa, ñiy woote woo ak yenente, bëgg a istidlaaloo ci alquran naan yéen da ngeen ne alquran dafa ne ab yenente bu mujj. Léegi boo ñëwee ci sunna nag bu leer naañ muy muhkam yi doon wax sànq, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul Ali ne ko danga mel ci man comme na Haarun meloon ci Muusa, maanaam di ma dimbali, jege ma, nekk sama frère, ni Haarun nekke woon frère ci Muusa, illa annahu la nabiyya ba'di. Ba mu des na nag Haarun ak Muusa, Haarun nabi la, waaye nag man moom amul yenente beneen sama ginnaaw. Kon yow maanaam doo am yenente, am ndax yenente sama ginnaaw amul, laa nabiyya ba'di. Mu waxaat ne Dina ñëw ci jamono kaddaabun dajjaaluun thalaathuun kulluhum yazumu annahu nabi. Dana ñëw ci gannaawam 30 yenente yoo xam ne 30 fenkat yoo xam ne dañuy woote woo ak yenente. Yenente bi som tudde leen ay dajjaaluun. Dajjaal mooy ku mën a fen lool, dajjaal. 30 yoo xam ne kenn ku si nekk nee na danaan yenente la. Te 30 yooyu borom xam liñ si wax mooy ñi nga xam ne am nañ am riir, am nañ mbooloo mu leen topp, ñooy 30. Mais ñi woote woo ak yenente ëpp nañ 30. Ñi woote woo ak yenente gannaawam ëpp nañ 30. Mais lan la jublu ci 30 foofu? Mooy ñi nga xam ne am nañ shawka, am nañ jamaa, am nañ mbooloo mu bari mu topp seen ginnaaw, comme Musaylima al-Kaddaab ak ñoom al Aswad al Ansi ak ñu mel noona. Ñooñu ñooy 30. Kon yenente bi sallam wax loolu lépp mu leer naññ ne yenente du ñëw gannaawam. Yow nga ñëw bëgg ñoo génneel ci alxuraan loo xam ne da nga koy firee noo xam ne kenn jiituwuloo ci firi moom ci saxaaba yi ak asalafu saalih ñi gën a dégg alxuraan. Kon loolu dañ koy tudd ne yow kon da ngaa bëgg a topp rek ay mutashabihaat ngir saxal sa neen, ngir saxal sa kàcc koo xam dafa leer naññ muy woote woo ak yenente, wala nga koy jéem a mbubbewoo noo xam ne lépp ci li muy dem rek mooy weddi. Ndax boo nee ka weexoon fële moo ñuul fii, ko loolu lu muy firi? Firil ñu ko. Lan mooy ka weexoon fële moo ñuul fii? Idan maanaam woote woo ak yenente dafa bari ay façon, maanaam kenn ku nekk ak nam koy woote woo. Woote woo ak yenente du ñëw rek ne man maay Muhammad wala man la Yàlla yónni. Déedéet, façon bu ne ak na ko seeni borom di woote, waaye lépp fa muy sotti benn la: weddi li nga xam ne mooy alquran la, weddi li nga xam ne mooy sunna la, génn ci diine la ci ijmaa al ulama. Wa kullu man min baadihi qad iddaa nubuwatan fa kaadibun fi ma iddaa, comme ni ko xaafid Xakami rahimahullahu taala waxee ci sullam. Loolu weddi la goo xam ne consensus la ci mboolem borom xam, génn ci diine la, boromam nekkatul jullit. Képp ku gëm ne ab yenente dina ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku dafay génn ci diine l'islam, ci beneen diine la nekk mais nekkul ci l'islam. Ndax l'islam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yenente bi si mujj, amul keneen. Wafaqa allahu aljamia lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.